الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وصلواته وتسليماته على رسوله نبيه الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mbokki jullit yi, ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bi ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali dénkaane bii borom bi wax ne mooy lim dénkoon way njëkk ya te dénk ko way mujj yi, mooy ragal Yàlla. Di fàttali benn bés ci bési Yàlla yi ni ko Alquran diglee ne wa dhakkirhum bi ayyaamillah, bokk ci bés yooyu bés bu màgg nekk ci suñu kanam, muy bésu Tamxarit, di bés boo xam ne weer wi mu nekk muy weeru Muharram, weer la wu ñu wormaal, weer la wu màgg woo xam ne jaamu ci Yàlla dana ëpp yiw, dana ëpp ngëneel jaamu Yàlla ci yeneen weer yu bokkul ci al ashhurul xurum. Waaye sàggan ci mooy ci Yàlla dana réyal ab bàkkaar ba du yem ak def ko ci yeneen weer yu bokkul ak ñoom. Ci biir weer wi nag am bis bu ràññeeku muy yawmu taasu'a wala muy yawmu ashura, te mooy fukkeelu fan ci weer wi ñu di ko wax Tamxarit. Bés la boo xam ne fii jullit ñi tollu tey ci àdduna mel na ni def nañ ci ñetti xaaj. Am na ñu ko def bésu naqar, bu ñëwee danañu tuur seen deret, danañu jooy fàttaliku ay musiba yu rëy, waaye ba def ci loo xam ne nag dëgg-dëgg wuute naag njubug lislaam, wuute naag njàngaleem lislaam. Am na ci jullit ñi it ñoo xam ne danañ ko def bésub fo, bésub li ñuy tuddee taajaboon, muy ànd akum tëgg ak i way, wala sax ay góor di sol yére yu jigéen ak ay jigéen di sol yére yu góor, te yooyu yépp ku ne xam na ne lu wuute la ak njàngaleem lislaam, lu wuute la ak njubug lislaam. Am nag ñu am tawfiiqu li ñu def ci bés bi yëpp mooy li lislaam jàngale. Loolu lañ bëgg a leeral ci xutba gi. Mbokk yi, Ashura bés la bu ràññeeku boo xam ne ay xew-xew yu bari xew na ci. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca Tasawudu Shubaan, ca Masaalikul Jinaan, leeral na lenn ci xew-xew yu rëy yu xew ci bés bi. Danañu doy rek ñu jël ci noonu bi Yàlla kàccoor bu mag bu bari woon doole, Firawna. Ci bés bi la ko Yàlla xalak, musal ab yonentam, muy yonent bu màgg bokk ci ulul azmi mina rusul, Sayyiduna Musa alayhi salaam, ak mbokkam ma Haaruna ak aw nitam. Bés bi Yàlla musal leen ci seen noon bu màgg boobu di Firawna. Musa woor bés bi ngir sante ko Yàlla. Moo tax bokk na ci sunna, ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woor bésu Ashura. Woor Ashura nag ci jamono ji lu mat a leeral la. Ay xadis jàngale na, Sayyidatuna Aïcha wax na ne bésu Ashura la jiitu lislaam, Quraysh ca seen jaahiliya dañoo fonkoon bés bi, daa ko woor ca nañ daan woore. Kon lislaam fi la fekk woor bésu Ashura, fekk arab yi di ko woor ca Màkk. Wax nañ ne yonentu daana woor bésu Ashura ndax aada jum fekk la muy lu baax, waaye wér na it ne bim gàddaayee dem Madina Munawwara, Fekk Madina ay yahud dëkkoon fa, fonkoon bés bi di ko woor. Mu ne leen lan la? Ñu ne bés bii ci la Yàlla labaloon Firawna, ci la musaloon Muusa. Muusa wooroon ko ngir sant Yàlla, moo tax nu nit dañ koy woor ngir sant Yàlla. Yonent bi ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa, te wax ju dëggu la, yonent bi ak aw xeetam ñoo gën a yey ci mboolem yonentu Yàlla yi. Alquran wax nañu ne ki gën a yey ci Ibrahim mi nga xam ne mooy bàyyi yonent yi mooy haada nabi, yonent bi ak ñi ko topp. Naka noonu yonent yëpp ñoo gën a yey ñii tuddoo tey ne ci seen diine lañ nekk, te diine yooye Yàlla folli ko, indi lislaam, indi alquran, muy benn téere di benn diine bu ñu war a diine woo ba ñuy wuy ji suñ borom li fekk àdduna di tukki. Yonent bi woor bésu Ashura, joxe ndigal, wax nañ ne yónni na ay ndawam ci kër ansaar yi, kum fekkoon nga woor bés bi mottali ko, kum fekkoon wóorul sax jàppal. Moo tax am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne bésu Ashura ci jamono jooju woor ko farata la woon. Bi ñu farataalee weeru koor rek lañ folli farata woog woor bésu Ashura, mu des di sunna. Ku bëgg aw yiw, ku bëgg a yokk say tiyaaba, woor ko te xam ne bés la bu baax a woor. Lii farata ci koor gi nag mooy weeru màgg wa di weeru koor. Wér na ci xadiis it sallallahu alayhi wa sallam wax ne woor bésu Ashura day far bàkkaar yi at mi ko jiitu. Loolu lu rëy la. Jamono ji bàkkaar yomb na lool, bàkkaar yi bari na, ñun ñëpp xam nañ suñu bopp. Moo tax lépp luy far ay bàkkaar jullit bi war koo yittewoo, war cee góorgóorlu. Kon nañu góorgóorlu woor ci bésu Ashura, waaye ku ko man sax day boole ko Taasuwaa muy ba ko jiitu, ku ko man sax boole ca ba ca toppaat. Ndax yonent bi am na fu mu diglee woor leen bés ba ko jiitu, woor leen ko ak ba ko jiitu wala ak ba ko mujj. Kon amul benn sikk sàkk ci lislaam. Boo demee ci Buxaari, ci Muslim, ci delluwaay yi gën a wér ci xadis yi, da ngay fekk ne sallallahu alayhi wa sallam ci boppam woor na Ashura, digle na woor Ashura, waaye ci atam mu mujj. Waaw, lislaam nag niñ ko xamee, alquran bi mu wàcc dafa am ay marxala, am na yu mu fekkoon doonte baaxul nit ñi di ko def, mu bàyyi ab diir door koo xaraamal. Naka noonu yonent bi ci njëlbeenu lislaam, lépp loo xam ne wax yu dikkalagu ko, Yàlla joxagu ko ci ndigal, dafa daan bëgg wuuteeg mushrikuuna yi di dëppoog ahlul kitaab. Xam ngeen ne bi lislaam di ñëw, ñaari nguur yi gënoon a taxaw ci àdduna muy Faris ak Rome, bi ñuy xeex sax day mu mel ni dañoo gañe Rome, jullit ñi ak yonent bi dañoo amoon lu leen metti, ba alquran wàcc sooratu Rome di leen bégal ci waa Rome yi danañ gañe, te dara lëkkaliwu leen ak Rome lu dul ahlul kitaab lañu woon, ay nasaraan lañu woon, ñañ doon xeexal nag ay majus lañ, ay jaamu ko safara yu kenn xamul lañ. Moo tax yonent bi ci njëlbeenu lislaam yàpp lu ndigal ñëwagul rek day bëgg di ci méngoo, di ci dëppoog ahlul kitaab. Looloo taxoon ci njëlbeenu lislaam woor bésu Ashura mu yemoon ci bés bi yahud yaa ngi koy woor, ñoom ahlul kitaab lañ. Waaye ci atam mu mujj, atum juróom-ñeent ci gàddaay gi, wér na ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ma fi déwén fekkee danaa woor bés bi ko jiitu muy Taasuwaa, borom bi jël ko njëkk bés ba di dellusi. Moo tax kon woor bésu Taasuwaa ak woor bésu Ashura lu ci nekk sunna la, lu màgg la, yiw wu baree ci nekk. Moo tax bu la kenn wor, boo déggee kuy wax ne jullit la bokk ci yeneen kuréel ñoo xam ne ñoom nañuy feetoo Ashura muy chia yi, mooy tuur seen deret, mooy caw seen bopp, mooy def yeneen ak yeneen yoo xam ne dëgg-dëgg lislaam gërëmut kon, doonte bés bi ñaawteef xew na ci, mooy rey nañ ci ku màgg, surtout yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Husayn. Waaye loolu tekkiwul mukk nag ne dafa war doon bés boo xam ne nit ki day tay di tuur deretam ak di mbugal boppam ci loo xam ne borom bi digaliwu ko, yonentu jàngaliwu ko, xamuñ ko woon ci saxaaba yeeg asalafu saalix. Yemuñ ci loolu, waaye ñu bari ci ñoom dañuy wax ne woor bisu Ashura sax bidaa la, lu bon la, baaxul, te lu sax la ci ay xadiis yu wér yoo xam ne muttafaqun alayha, ñaari jullit waruñ cee wuute, waruñ cee werante, kon sunna la. Naka noonu am na ay jaamu Yàlla, am na ay jaamu Yàlla yu ànd ak bés bi.
Yoo xam ne lu ci nekk aw yiw la. Léeg-léeg nga dégg ku juum ca nam déggee bidaa di la wax ne jàng suuratul Ixlaas 1000 yoon ak seeti ku feebar ak leewi ay weex ak julli ci ay ràkk, yooyu bidaa la. Subhanallah, jàng alquran du masa doon bidaa mbokk yi. Jàng alquran lu baax la, dafa dagan, dafa baax, dafa jaadu ci mboolem bis yi ak mboolem waxtu yi. Jokku mbokk dafa rafet, jaadu ci mboolem bis yi, mboolem waxtu yi. Sangu jullit bi da koo sañ ci mboolem bis yi. Naka noonu saraxe lu baax la ci mboolem bis yi, mboolem waxtu yi. Moo tax yooyu nga jàng ca Masalikul Jinaan ak ci yeneen téere, sawmun muy woor bés bi mooy li ci jiitu, waaye silatun jokku ak mbokk, ak salaatun julli, wa xuslu ak sangu, sadaqatun ak saraxe, taqlimu dufr lewi ay wex, wa koxlu ak tusngal ay bët ak li ci nekk ci njariñ, ak seeti aji feebar muy iyaadatul marid, ziyaara borom xam-xam lu baax la ci jamono ju nekk muy zawru aalimi, am ñewante feeñal yërmande ci ab jirim raay ay boppam, wa masu rasin li yatimin saalimi. Naka noonu jàng sóoratul Ixlaas 1000 yoon, ku ko mën a toog jàng alhamdulillah. Am na ñoo xam ne farlu nañ ba ci ay ràkk lañ koy def, am na ñoo xam ne ci ay ràkk lañ koy def, 100 ràkk, 50 sëlmal, bu ci nekk 10 lixlaas, wala am na ñu koy def 10 ràkka bu ci nekk 100 lixlaas. Am na ñu koy jàng lu mu ci mën a doon, nañu xam ne jàng alquran lu baax la, nañu xam ne julli lu baax la. Maadaama julli ga yaa ngi koy jullee ne yonent Yàlla Muhammad daan jullee sallallahu alayhi wasallam, te mooy la ngay jàng yépp alquran la, la ca toppaat mooy ay rukoo ak sujjóot ba sëlmal, amut leneen lu ca yokku wala lu ca wàññeeku. Kon ay jaamu Yàlla yu baax a ngi noonu, yu mat a fonk, yu jaadu dagan ci mboolem bés yi, rawat na ci bés boo xam ne bés bu màgg la, bés bu làmboo ngëneel la. Ya ca des nag muy bàyyi gi ñu bàyyi xale yi ak jigéen ñi ñu nekk ci mbedd yi di wër ak di tëgg ne dañuy taajaboon. Mbokk yi, loolu lu mat a wat ndiku la, ndax baatu taajaboon ci boppam dafa mel ni alquran la ju ñu yàq. Borom bi di wax ne afa min hadha alxadisi taajabuun, afa min hadha alxadisi taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamidun fasjudu lillahi waabudu. Yow nga yàq baat bi ci tay wala ci ñàkk tay naan taajaboon, loolu lu xaraam la, lu mat a wat ndiku la. Ñay jiite nit ñi topp naan leen taajaboon it, nañuy jàngee alxuraan ji lu ci ëpp ak yàq la. Ndënd yiñ koy booleeg yi nit yi xale yi defar di ko tëggee, wax nañ ne cosaan la mooy Banu Umaya. Keroog bi ñu raayee Sayyidina Husayn, dañoo yenu ab boppam di wër ak moom, di dugg ci kër yeeg génn, di feeñal mbégte ak ngañaay loo xam ne am nañ ko ci kaw seeni noonu. Bu fekkee loolu mooy cosaanu taajaboon, mbokk yi, taajaboon lu xaraam la, lu ñaaw la, lu bon la, lu mat a wat ndiku la. Nañu xeex ak njaboot gi te xam ne loolu ci aada yu bon yu ñaaw yi la bokk, ñu jéem koo bàyyi te xam ne amul solo. Doy nañu rek woor bés bi, doy nañu julli, doy nañu saraxe, doy nañu yaatal sax njaboot ci dund ak yooyu nga xam ne naka jekk mbir la yu lislaam gërëm, jullit bi sañ koo def ci mboolem bés yi, du lu ñuy jagleel benn bés walis benn. Kon buñ ne la defal nangam muy jëf ju baax ci bés sàngam, dañ laa soññi ci jëf ju baax, waaye tekkiwul ne ci bés bi rek nga ko sañ a def. Lu dagan la, lu jaadu la ci mboolem bés yi. Alhamdulillahi alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxfu an sayiat wa yaclamu ma tafcaluun, wa salawaatuhu wa taslimaatuhu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa asxaabihi wattaabiciin wa ala man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali suñ bopp, di leen fàttali, di dénk suñ bopp, di leen dénk ragal Yàlla, waaye di fàttali ne ñu ngi ci buntu at mu bees. Jullit bi dafa bokk ci xéewal yi ni Yàlla bindee jamono, jamono di wëndeelu ci ay guddee ki bëccëg, ay bés di jeex yeneen di ñëw, ay weer di jeex yeneen di ñëw, ay at di jeex yeneen di ñëw. Mu wóor ne at mii ubbi daaw ñaata nga xamoon daaw ci waxtu wi nga bokkoon ak ñoom di dund, ñii féete la mag, ñii moromante ak yow, Ñii féetee la ndaw, ñii ëppoon la wér-gu-yaram, ëpp la alal, ëpp la kàttan, ñii mën naa am yaa leen ko ëppale woon, suñ borom jël na leen. Lu tax mu bàyyi la fi ba léegi? Nga war a góorgóorlu xam ne Alquran nee na: afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Bu kenn xalaat wala ngay yaakaar ne Yàlla dalaa bind boyal la, bàyyi la ci àdduna ngir fo, ngir lekk ak naan, ngir dund rek. Déedéet, bési ngi ñëw, ni nga xamee, ni nga gisee say nawle yu bari wuy ji nañ seen borom, bési ngi ñëw nga wuy ji sa borom, di bés bu masa mata waajal, waaye war di xisaab sa bopp balaa ngay yegg ci bés boobu. Rawat na saabu jamono di soppeeku. Jullit bi war nay góorgóorlu ci at mu nekk mu jël ay minute, jël ay waxtu, xisaab boppam, xalaat diggante daaw ba ren, lan laa fi def ci lu baax, lan laa fi yokk rafetal ci samay jikko, lan laa fi yokk ci sama farlu, sama jaamu Yàlla, sama ragal Yàlla, lan laa fi nekkoon ci càggante te tuub ko bàyyi ko ngir Yàlla, mbaa maa ngi ci yoon wi, maa ngi dox doxin wu jub di góorgóorlu, wala damaa yokk ak sàggante, maa ngi def lu ma ñemewul woon, maa ngi sàgganee lu ma fonkoon, wala na ma meloon rek laa mel, maa ngi dund dund bahima, sama démb ak sama tay ak sama suba lépp yem ci man, damay dund rek comme jur gi nga xam dañ koy yeewi mu xëy dara yitteelul ko lu lum lekk lum naan ba ñuy jàpp yeewaat, amul soxla ci leneen. Kon di xisaab suñu bopp ci jeexu bés bu nekk, ci jeexu semaine bu ne, ci jeexu weer wu ne, waaye rawat na ci jeexu at mu nekk. Ñu fas yéene sunu ren gàcceel sunu daaw, fas yéene tuub ci sunuy bakkaar yi feeñ ak yu nëbbu, yiñ xam ak yuñ xamul, ndax tuub day farata doonte jullit bi yëgul sax ne ma ngay def lu ñaaw, rawat na jamono ji nga xam ne ku waxal Yàlla xam ne bàkkaar jege na lool, mooy Yàlla jàppandi na, yomb na lool, ñi lab ci géeju mooy ak caaxaan ak foo ak sànq waxtu bëri nañ lool. Ana kan moo ñu gën a yeyoo ñuy tuub, di xisaab suñ bopp, di jéem a jubbanti suñuy jikko, di jéem a góorgóorlu suñuy jaamu Yàlla, di jéem a wattandiku xàq yi dox suñu digganteeg suñu moroomi jaam, waaye di jéem a jox borom bi subhaanahu wa taala gëddaam, jox ko xàqam, wéetal ko, kennal ko, bañ koo bokkaale ak dara, di ko jaamu te xam ne moom rek mooy ki yeyoo jaamu. Waaye di gën a yokk suñu xam-xam ci kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu alquran joxoñ ne nañ ko roy, te képp kuñ ne la roy ko, digal nañ la nanga ko xam. Boo bokkoon ak moom di dund, da ngay yitte woo xam kii mooy kan, lan lay def, lan lay wax, nga mën koo roy. Boo bokkul ak moom di dund, alhamdulilah, borom xam-xam yi baaluñ ko dara, léppam lañ bind, léppam, nu mu daan solee ay dàllam, nu mu daan toogee, ba bu daan tëdd naka lay nelawee, léppam léppam lañ bind. Kon alquran digal nañu nañu xam sunu yonantu, nañ ko def muy sunu royuwaay, ndax loolu moo ñuy jëriñ àdduna, moo ñuy jëriñ àllaaxira, mooy leer gi nga xam ne mooy leeral tey, mooy leeral ëllëg. Allahuma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashaabihi alladina shaadu diin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fi al-awwalin wa fi al-axirin wa fi al-malai al-a'la ila yawmi ddin. Salatan tunajjina biha min jamici al-ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamica al-xaajat, wa tutahhiruna biha min jamici as-sayyi'at, wa tarfacuna biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jamici al-khayrat fi al-hayati wa ba'da al-mamat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.